Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu plateau bi nga xamante ni mooy Petit Déj, ci thème yu am solo yi nga xamante ni suba ba léegi moom ngeen fi wax. Mu jëm ci lu tabarakallahu avancé réew mi. Ñu ngi nuyu di ziara, di nuyu Hadj Malick Fall, di nuyu kilifa diine yi, di leen ziara, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala def jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Wàcc tawfiix, def fi taysiir.
Amiin.
Di profité nag di jaale fa tabarakallah ummatul islam, Oustaz Alioune Badara Ndaw, nga xamante ni mundu ayaatuhu, muy diiru dundam, daf ko paase ci defar doomu aadama ak yee doomu aadama yi. Loolu nag moom xamoon na lu tax mu ko doon def. Yàlla yàlla yeesal yërmande ci kawam.
Amiin, amiin.
Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala jéggal ko.
Amiin.
Loolu daal moom dootoon baatu nuyoo, di ziare ñëpp ak ñi seetaan Walfadjri TV.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Alioune Mangane.
Mangane.
Soxna Awa, madame Mbacke, may wax mir xaatul islam.
Ah, mirxatul islam.
Déedéet, du loolu, mir atul islam. Mir Sànq bi ngay wax loolu laa bëggoon nga prononcé, mais bàyyi ñu bàyyi ko rek moom.
Ah, miratul islam.
Muy jéem.
Miratul islam.
Mir atul, ah yow yaa ko raw, kon yaa ko dàq prononcé.
Est-ce que raw ma ko ci àlluwa?
Ah, niru na.
Soxna Awa, ma lay nuyu, di nuyu Baye Galas baax a baax, Mbacke Balla.
Soxna Awa nag bañal loolu. Kon njëkkalante rek moom.
Maa ko raw.
Jërëjëf Oustaz Alioune Mangane ak Haj Malick. Ñu jëm ci bis boo xam ni muy Katmiya, laylatul Katmiya. Xam naa dañuy fàttaliwaat tuuti rek lan mooy Katmiya ak buñ ko waxee lan mooy signification Katmiya daal, Oustaz Alioune Mangane.
Fa tabarakallahu xaaj, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di ziare waat soppe yëpp, rawatina taalibi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Di ñëw ci question bu am solo boobu nga ñu indil, muy lan mooy katmiya. Katmiya maqaama la boo xamante ni góor Yàlla yi yàgg nañ ko di niit pour jot ci maqaamam bi. Fa tabarakallahu, xam nga bu ñu xamee Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif, bu ñu mën a résumé jaar-jaaram ak njàngaleem ak tabarakallahu sóobuwaay bi mu sóobu, mu nekk nitu Yàlla ginnaaw bi mu jaaree fi mu jaar ci njàng, xam diineem, nekk professeur plein bi mu am 17 ans, ñi na 21 ans. Suub nag ci beneen yoon woo xamante ni muy maqaama yoon wi nga xam ne dafa yóbbu jaamu Yàlla bi ci Yàlla.
Yoonu tasawuf.
Muy tasawuf, comme ni ngeen ko xamee. Muy li sellal jëmmu doomu aadama bi, tarbiyee ko, tarxiyee ko, màgg ci boroomam. Fa tabarakallah sunul xaalixiina, di wër na góor Yàlla yi. Xam naa ne temps bi bu ñu ko mayee.
Waaw.
Mais ci pour ñu résumer rek.
Résumé.
Góoru Yàlla yi, pour ban góoru Yàlla moo koy mën a àggale ci li mu bëgg moom. Waaw, ca lay dajeeg Mahamadul Kurdi, dajeeg tabarakallah ponkol yëpp, mais comme ci daje rek, bu xoolee ay mbiram danañ ko wax ne ko laka akthara min zalik, yow maqaama bi ngay wut am na beneen.
Li nga am ci ëpp na loolu.
Am na lu ëpp loolu loo xam ni sa kanam.
Waaw.
Te moom la mu doon wër, maqaama xutbaaniya, muy xutbaaniyatul uzma, moom la doon wër. Dem na fi fa tabarakallahu aji Màkka, am na fa nitu Yàlla bu mu doon dajal boo xamante ni gisante wuñ. Fa tabarakallahu ci tarjumaan rek, bind lettre, bindante lettre moom ak bëkk néegam, ba nitu Yàlla bu xamal ko sax at mi mu war a faatu, moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo ko war a jullee si. Mu jox ko kunaas yam ko jox ak lam ko jox. Mais ci gàttal, Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, bi mu àggee dajeeg maamam ci xasru Abu Samxuun, gis maamam yaqazatan laa manaama, muy gis yonent Yàlla Muhammad.
Chérif.
Ah, mu jox ko nag la mu ko jox, dégg nga ko, ne ko lépp li nga jàppoon ci ay sëriñ nga xamante ni yaa ngi doon am doon wut di tarbi ay sëriñ pour ñu àgg la, bàyyee loolu.
Loolu mooy xatmiya ba.
Mooy non, loolu maa ngi ñëw ci maanaam li mu war a am. Àggagul ci sax ca xatmiya ba.
Àggugu ci woon sax.
Dégg nga.
Waaw.
Watruk jamia ma axaza atatavuza ma waata. Bu Cheikh Sidi Hadj Ma radiallahu taala indi ci Fakiyatu Tulab. Mooy lépp loo jàppoon bàyyi ko, moo jox la lu gën la nga doon wër. Ci la ko joxee tarixa tijaniya, muy tarixatu tijaniya.
Waaw.
Mu garantil ko moom Seydina Muhammad, ne ko yow sama doom nga, dama laa bëgg, anta abibi wa kullu man ahabbaka abibi. Yow dama laa bëgg, yow Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, ak képp ku lu bëgg ku nekk, man Seydina Muhammad bëgg naa
Bëgg naa ko.
Mu garantil ko Jox ko li mu ko jox muy tarixa bi, ndax tamit demoon na ci jamono yi nga xam ne islam dafa demoon ba tumuranke. Xam nga yéen ñu jàng histoire, gisoon nga ne bi Seydina Muhammad génnee àdduna, Aboubacar ñëw, Omar ñëw, Ousmane ñëw, ci jamono Seydina Alioune gis nga baj-baj ji am ci islam. Dem na ba islam tumuranke, xamatuñu valeur u islam, mais il faut moom mu jaddit bu yee salaat fa tabaarakallah mbir mi tegal ran yi. Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam dajeeg sëtam ba di Seex Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, mu jox ko la mu ko jox. Mais bu mu koy jox Cheikh ci fullaam dana ko waa ba ma joxee léegi ban ko lan laa ci am en retour. Cheikh di wax, Seydina Muhammad di signé, mu ne ku ma bëgg ku mu doon bu dee demal jànn, ku ma bëgg ku mu doon, waxuma nekk ci tariix bi mais ku ma sopp rek man Cheikh Sidi Ahmad Tidiane taxfiifu sakaratul mawti. Waaw, Ay garantie la ko tegal.
ko tegal ay garantie.
Boo déggee ñu naan Abul Abbas, danañ koy firee borom fayda ji, mais Abul Abbas danañ koy firee ci koo xam dafa defoon bàkkaar ba xar kanamam ñu lool, ndax bàkkaar day ñaawal xar kanam.
waaw,
Mais boo ñëwee ci tariixam bi moom Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif, dina la fóot ci ay bàkkaar, dina la fóot ba nga set wet ci ay bàkkaar ba sa xar kanam leer. Loolu tamit danañ ko firee ci Abul Abbas.
Ok.
Chérif radiallahu taala anhu, maamam jox ko la mu ko jox muy ay garantie yoo xamante ni Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko jox maa sëtam ba di Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Mu garantil ko ne ko yow ak sa kuréel da ngeen di dem aljanna ak ku la sopp ak ku jël tariixa bi. Jox ko nag lam ko jox muy istixfaar, jox ko xëyla la muy laa ilaha illallah, jox ko li nga xamante ni mooy salaatul faati. Dégg nga ko, yii mooy trajectoire bi Cheikh Sidi Ahmad Tidiane jaar. Maamam jox ko ko Seydina Cheikh Seydina Cheikh radiallahu taala anhu commencé di ko jëfandikoo nag. Comme nag day ku liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala, yàlla moom boo jëfee mu fay la. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane di xuus nag di àgg nag may di ñëw di ko wut si. Tarixa bi fa tabaarakallaahu di gën a tasaaroo ca Fès. Moom Cheikh Sidi Ahmad Tidiane defar ay nit di leen sóob nag, di leen yóbbu ci yàlla. Maanaam jikko yu bon yi nga xamante ni amoon nañ ko muy bëgg àdduna, jikko yi nga xamante ne amoon nañ ko muy ñàkk xam kan mooy sunu borom. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane nag nekk ci tarbiya boobu di sóob gaayam yi, ku ci mel ni ñoom Alioune Aradim Barada, ñu Mouhamad Nadifi, di nga Alioune Tamasin, ponkal yooyu nga xam ne ñoom la nekkaloon ci Mawlaay Idriss, ñu bokkaloon jamono. Seydi Ahmad Tidiane nekk ca loola di xuus nag di àgg ay piliers. Ndax bi ma laajee mooy lan mooy katmiya, muy katmiya maqaama la boo xamante ni dafa ak gën a fort, àgg ci dimension wu maqaama yi góor yàlla yi di wër. Muy aarif billah, xam nga am na xaws, am na maqaamu xutbaan yi, am na loolu muy fardul jaam yi nga ci aju. Mais sax Sidi Ahmad Tidiane bi mu demee nag ba àgg ci am maqaama xatmiya muy xatmiyatul wilaaya, mi ngi ko am ci 12 fan ci weeru muharram. Dégg nga ko, moom la fa tabarakallahu Tidiane ibnu Baba di wax ne wa fil muharrami xada gada xawsan xalifatan anil muhaymin xada xawsan rasidan xalifatan anil muhaymin al majid. Nee na biñ tolloo ci muharram, ci 12 fan ci weeru muharram, ci la mujjee nekk nag xaws. Kooku nag maqaama muy maqaama xutbaaniya, moom la jox maqaama xatmiya.
Xatmiya.
Loola fa tabarakallahu comme taxu ñoo jóg, mais dañ koy brocher rek.
Waaw.
Fa tabarakallahu pour mën a egsi nag maqaama katmiya.
ci katmiya, Waaw, kon mën a yegsi ci maqaama katmiya. Maa ngi ziyaara bu baax tey def kooku noonu lañ ko waxee. Oustaz Mouhamed Ndiaye. Expliqué na ma ci gannaaw émission bi ñu ci defoon lu bëri.
Dëgg la.
Da ngay mujj sax.
Dëgg la.
Dugg ci ba xóot ci daal.
Dëgg la.
Waaye wax na ne katmiya moom ni baat bi firi rek dafa nëbbu.
Waaw.
Ñu fàttali aussi ne collectif international des talibé Cheikh ñooy organisé katmiya bi kon di ko def ren ca institut islamique. Yow ci commission communication nga bokk.
Dëgg la.
Président bi nag, président collectif bi mooy Hadj Malick Fall mii. Hadj Malick Fall, nu ñuy waajale bis boobu noonu?
Sëriñ bi, maa ngi nuyuwaat beneen yoon. Maa ngi wax léegi keroog ma ne ko ngeen toll ci waxtaan ci dund ak dara ci Oustaz Aliou Ndao.
Wallaay.
Amoon naa yéene sànni ci kàddu.
Dëgg la.
Da nga waroon siif.
Waaw.
Waaw,
da siif plateau bi da ngay siif.
Waaw, dama waroon siif.
Plateau bi loolu la.
Ak maata mu siif nag. Fatou Diouf xam na loolu.
Waaw, wallaay wallaay.
Wallaay, waaye mu ñu koy ñaanal yàlla. Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Ndax kenn la woon ci ñi nga xamante ni Ñu yaakaarul woon lañ ci lislaam te def na fi jëf joo xamante ni dëgg-dëgg génération yi di ñëw dinañ ko waxtaane.
Dëgg la.
Macha Allah. Xëy na bu amul ñu ko delloo njukkal wala ñu ko jaale itam, moom julliti Sénégal yi ak Sénégalais yi, ñoom rendre nañ ko hommage bu baax ku gis bisu keroogam ba. Tabaarakallaahu, te xataal an nit ñaa ngi dolli ay ñaan ci moom, Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem.
Amiin yaa rabbi.
Daraja Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Fa tabaarakallaahu, yaa ngi wax ni bis bi ñuy waajal muy katmiya, ñu jàpp ko le 14 septembre, incha Allah, ci institut islamique.
Muy 17 safar.
Waaw, di moom 17 safar. Di guddik 18 safar. Collectif international Talib Cheikh ñu ngi ko taxawal la 5 mai 2016. Seeti woon sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Mu dalal ñu ngoonuk talaata. Ñu wax ko li nga xamante ne si moom la ñu yéene. Mu d'accord ci, en même temps ñaan ci. Katmiya gi itam ci kanamam lañ ko tuddee. Association bi di collectif international Talib Cheikh, association la boo xamante ni ñi ci bokk ci Sénégal ak ci diaspora bi bari nañ. Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine nag mooy jëmm jiñ ci jëkk a jël carte de membre jox ko ci. Tabaarakallaahu. Document bi nga xam si moom la ñu tënkoon ci collectif bi pour joxe ay explication, moom itam moom lañ ko jox. Waaye bañ ko dégloo ba pare, daf ñu bokk ci lim ñu wax mooy bu ngeen jógee fii ci jotaay bi, na ngeen seeti kilifay tarixa bi yépp. Ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa am njaboot ci Sénégal. Daan ni ñu fi ci gën a jege sax actuellement mooy Thiès, kër El Hadj Ahmad Baro. Keroog bañ jógee foofu dañu dem ci tabaarakalla sëñ Muniiru Njëgën. Seeti ko. Maa ngi tooñ gaañi sax, man leen biñ dégloo sëñ Muniiru bi mu waxee ak ñun dafa mel na sëñ Abdou da koo téléphoné, ndax ñoo bokk lu ñu wax.
Lu ñu wax.
Même message bi la. Ñu jóge fa dem Medina Baye, Seck fa rahmatullah alayhi sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim.
Boobu moo fa nekkoon.
Moo fa nekkoon xalifa. Moom itam moom moo ñu dalalal boppam. Bañ fa jógee ci semaine bi ci topp ñu dem Thiénaba fekk sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer, moom itam moo ñu dalala boppam.
Boobu moo fa
Keroog nettali nañu lu yu bari yu yéeme, xëy na jotaay du ko maye. Bañ fa jógee itam ñu dem Léona Niassène. Fekk fa Alaaji Ibrahima, waaye mu ngi tawat. Doomam la ñu gisanteel, jox ko message bi. Noonu la ñu demee kër Cheikh Alhaji Umar Fouti Tall. Noonu la ñu demee ci kër yi tarixa bi yépp. Tabaarakallaahu, seeti leen, wax leen li nga xamante ne si moom mooy yéene yi mbooloo mi.
Ni ngeen seetee ñooñu tamit, noonu la ci waa kër yooyu bokkee tamit ci collectif bi. Ndax buñ ne Tijaan, yaakaar naa ñooñu ñëpp dañ ci retrouvé wu. Kon ñooñu noonu lañ ci bokkee.
Kër boo ñëwee ci suñu collectif international Talib Cheikh, da nga fekk kër yooyu yëpp. Am na ñu leen nekkal ci biir, nga xam si lu ci xew suba ngoon ñoom danañ koy xam. Te ñun itam incha Allah lu xew ci collectif bi ak luñ ci yéene def, bala ñu ko sumb dañuy dem seeti leen, waxtaan ci ak ñoom. Moo tax katmiya gi toujours buñ ko jàppee, xam nga toujours duñ bëgg a wuuteeg date bi.
Waaw.
Date bi ma xam Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, date bi ko Yàlla joxoon rek la ñuy bëgg a jéem a respecté. Moo tax dañuy seet bu weeru safar feeñee rek ci ngay door a commencé gis ñuy def communication. Ñaa ñu dëkk ko def nag 2017 ci foire bu Dakar. Bañ fa jógee ñu def ko 2018 ci institut islamique. 2019 jaar fi ak feebar bi. Ñu def ko ci ay plateau, ñëwoon nañ fi ci Walfadjri. 2020 kazalika. 2 at yi nga xam si daal feebar bi dafa am, defuñu ko fii, muy 2020, 2021, defuñu ko ci ay kii, ci salle. Waaye 2022 bi nag ñu fas yéene ko delloo ci institut islamique, incha Allah, le 14 septembre.
Niki àllarba lay doon. Mooy 14 septembre.
Waaw.
Ngeen war fa nekk ci institut islamique li ko dalee 9h ba 16h. Déjà choix bi ci temps bi ngeen jël noonu, te mbirim li ngeen di jëmmal, li ngeen di dundal guddi la, laylatul katmiya la ñuy wax. Léegi lu tax ngeen jël journée bi wala guddi gi?
Exactement, loolu itam bokk na ci li ñu wax Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine. Dañ ne ko dañu seetlu ñu bëree bëri dañ koy def guddi. Ñun nag dañu bëggoon bu nu ko mënoon a may ñu def ko bëccëg. Mu ne ah kay, man ngeen koo def bëccëg. Ngeen jàngale li tariixa bi jàngale, ndax kàggu tariixa bi mënu leen koo jeexal. Keroog ba nii ma ko waxee noonu la ñu ko waxee.
Kàggu tariixa bi.
Ndax ñun liñ ci jublu woon mooy gis nañu ni am na ñu koy def guddi te bëgguñu ko defandoog ñoom. Xëy na am na ñoo xam si daa yàgg nañoo dem fekke yeneen i jotaay ji am katmiya guddi. Bëgguñoo empêcher loolu. Bu ko defee ñu def ko bëccëg. Buñ ko defee ba 16 heures, yow yi nga daan dem guddi nga mën ko defee.
Nga mën ko defee.
Bi ci topp itam mooy am na ñoo nga xamante ni si réew mi ni mu tëddee, ñun ñëpp lislaam bi ñoo ko bokk. Tabaarakallaahu. Boo seetloo suñu carte yi ñu defar, ñi ngi ciy dugal Seydi El Hadj Malick Sy radiyallaahu Ñi ngi ci dugal El Hadj Abdoulaye Niass.
Waaw, ci loolu laa bëggoon.
Ñoom ñaar ñi ngi génn àddina 1922.
22.
Am ren lañ am 100 at ci biir suuf. Mais gis nga kii Ki ñu wax li ñu ñàkk ni mu réyee, ñaar ñooñu ni ñu toll ci lislaam bi.
Sëñ Mbàkke Bousso.
Muy sëñ Mbàkke Bousso.
Mu ne
Bayit bii ngay séen ci kaw carte shamsun wa shamsin Xaabata.
ama shamsin xaabata.
Sëñ Mbàkke Bousso ko rendre hommage Seydi Hadj Malick ak El Hadj Abdoulaye Niass.
Fa bakkal wara la azlam.
Ndeysaan.
Pour wax la réew mi ni mu tëddee. Moo tax katmiya gi bu ñu ko yendoo def, am na ñoo xam bu ñu paree ca katmiya ga, te ay taalibe Sëriñ Touba lañ de, bu ñu paree ca katmiya gi dañuy jël autoroute à péage bi dem Touba.
soog a dem
Loolu itam fa dana leen faciliter ñu mën a am ci yiw wi nga xamante ne moom la ñuy yendoo di ko defal Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, waaye itam yiw wa nga xam si mooy am Touba du leen raw.
Dëgg la.
Am lu ma bëgg a laajte ci affiche bi, dañoo def manifestation annuelle sur le Katmiya et le Katmiya.
Le xatmiya.
Ah, et le
Katmiya, oui, ak Xatmiya.
Xatmiya et katmiya.
Et Xatmiya.
Waaw, mooy ñaari maxaam yooyu mu wax la ne la benn bi mu ngi ko am ci mois de muharram, beneen bi mu am ko ci mois de safar. Katmiya nag moom mooy luñ nëbb rek.
Min ba'di shahrin wa layaalin irtaqa, moom li oustaz Alioune Mangane doon wax.
Ila maqaami
ila maqaami al aziz al muntaqa.
Dëgg la.
Moom laa doon wax keroog ne la sëñ Modou Seck borom Cheikh Tidiane mën gaa yi loolu wax.
Dëgg la.
Moo di kat mu maktuum bi, moo di xat mu maalum bi.
Dëgg la, waaw.
Moo di mbooti koom-koom bi. Gaa yi nañ ne mooy waaj.
Est-ce que
Bis bi ngeen ci di ci amal ay conférence ak ay thèmes.
Macha Allah.
Ñetti conférence gis naa ko si, yaakaar naa. Benn bi di wax ci la Tidiania, voie spirituelle et sociale, muy Tidiania yoonu pas-pas ak aussi mbirum social. Kan Oustaz Ahmed Fall moo koy def. Lu taxit kii boobu noonu, thème boobu ngeen jël ko ci bis bi?
Waaw, Tijaan de moom ku ko gis xam ni yoonu pas-pas la moom.
Waaw.
Yoonu pas-pas la. Ndax dañu tënku ci wirdo nga xamante ni bokk na ci mooy boo ko jëlee doo ko bàyyi. Xam naa Oustaz Ali Mangane moom mooy leeral yu demee noonu. Boo ko jëlee doo ko bàyyi, da ngay fasanteeg moom kóllëre ba keroog ngay dugg bàmmeel. Bi ci topp itam mooy doo wuteeg shariatul muhammadiya, sharia bi Yàlla jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo wuteeg moom. Bi ci topp mooy Yàlla bi mu yónnee Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam da ko booleeg alquranul karim. Amul benn taalibi Tijaan bu ñu may droit nga xëy suba ba ngoon te yëroo alquran, jànguloo ko.
Kon dafa bokk ci surut yi.
Dafa bokk ci surut yi. Bi ci topp itam mooy respect bi war a dox. Xam nga ñun ñëpp dañu war a mayante respect. Mais dafa am ñaar ñu Yàlla jaarale ci yow muy say wayjur. Dafa bokk ci li tarixa bi di gën a jàjji ay nitam. Mooy na nga respecté sa ay wayjur, quel que soit nuñ mën a mel. Na nga leen fonk, na nga leen respecté, na nga leen teral. Ak yu bëree bëree bëri. Kon yoonu pas-pas la boo xamante ne dafay dëgëral yi nga xam si moom la nit ki war a dox dundaale ci àddinaam.
Enseignement la, ay enseignement la.
Yoonu waaw, parce que dañuy wax ne tarixa xam-xam la sax. Tarixa bokk na ci li ñu koy teggee mooy tarixa xam-xam la. Moo tax boo ne ab taalibe Cheikh la, li ñuy jëkk a séentu ci yow, xam naa ni xam nga dara.
Xam.
Waaw, moo tax taalibe tijaan bu nekk dafa war a sonne pour dundal àlluwaam, fexe ba nga xam, parce que bu ñu xoolee suñ kilifa yi fi nekk, kenn ku ci nekk tabaarakallaahu Yàlla dimbali na la ci xam-xam. Te loolu itam la ñuy sant nit ñi.
Nga ne yoonu pas-pas la, yoonu pas-pas. Tey jii nii, tey jii su ma ñëwoon ngay joxe tarixa, ma ñëw nga jox ma tarixa, lan moo ma njëkk a war man taalibe bi soog a jël tarixa suba jàmm wala tey jii nii à partir d'aujourd'hui, lan moo may war loo xamante ni moom Hadj Malick mi ko wax nii léegi ne du la wàcc ba ngay dee. Lan moo ma war loolu ba du ma wàcc ba may dee?
Fa tabaarakallaahu, li la war mooy nga matal kóllëre bi nga
dëlante ak fasante ak
bi nga fasanteeg sa sëriñ muy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu.
Kon ki jël tarixa Cheikh lay fasante ko.
Waaw, yonent Yàlla Muhammad sax Cheikh Sidi Ahmad Tidiane sax dafa leeral ne yow cheikhul murabbi di muqaddam bi jox taalibi bi salaatul fatihi, jox ko sart yi ba pare, nee na génnal sama digganteeg moom.
sallallahu alayhi wa sallam. waaw Waaw.
Dégg nga wax bi? Mooy li la war mooy jàppal ni ne fasante nga ne lii dama ko fas yéene jàpp pour jaamoo ko sama borom ba waa muy dugg biir bàmmeel. Dégg nga? Te Yàlla gis nga li mu wax ci awfu bil ahd, Yàlla neen na ngeen mëtal kóllëre.
Kaana mas'uula.
Waaw, Yàlla ne dama leen koy laaj ëllëg. Bu ëllëgee yowmal xiyaam dinaa leen laaj na ngeen fasante woon kóllëre. Kon yow mi nga xam ne yaay taalibe cheikh bi, keroog bi nga ñëwee tàllal sa loxo sëriñ bi mu jox la sart yi. Sart yi mooy mënoo nekk taalibe cheikh te doonoo jullit. Mënoo nekk taalibe cheikh te mënoo tënku ci chariatul islam.
Islam.
Mooy li Yàlla santaane, julli. Bu amul ngànt ca jàkk ji nga koy defee. Bu dee da nga doon tux, da nga koy bàyyi.
Waaw.
Pour xam naa ñi leeralaat ci ñuy linkaar di contre tarixa bi.
Waaw.
Ma ne tarixa wala tasawuf man ngaa contre forme bi, Dégg nga ko, mais boo duggee ci fond yi rek mënoo ci génn ci lislaam.
Mënu ci génn ci lislaam, déedéet.
Mooy jàng xasida.
Waaw.
Démb rek ci safar, maa ngi nuyu de passage Dame Niang.
Waaw.
Safar gi ñu dem amoon démb, maa ko doon waxtaan.
Waaw.
Nee naa fa tabaarakallaahu, loolu nag sens Sénégal la. Nekk Tijaan, ay murit am programme nga ne ci biir di waxtaane, loolu mooy jëmmi lislaam. Yàlla na waxtasimu bi hablillahi jami wala tafarraqu. Pour revenir à sa question bi, mooy li war a taalibe bi rek mooy jàpp, bu ko jàppee dootu ko bàyyi. Ndax bu jàppee tarixa bi, fi ko tarixa bi yóbbu mooy da koy yóbbu ci ngërëmal boroomam. Ndax saa yu yeewee li muy def mooy istixfaar. Lu Yàlla wax ci Alxuraan, fa qultu
Qul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara midraara
yursil sama aleykum wa yumdidkum bi amwaalin ila axir aaya. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na pertul jaam boo xamante ni ëllëg yowmal xiyaam ubbi nañ carnet jëfam fekk ci istixfaar yu bari.
Dëgg la.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne ubbi nañ sa carnet jëf ëllëg, te bu ëllëgee yowmal xiyaam Yàlla dafa ne iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma hasiiba, jàngal sa téere bi, yaa ko jàngal sa bopp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu ubbee sa téere jëf bi, ñu xool gis ci istixfaar yu bari, yow texe nga. Yonent bay wax, te yonent bi nee du ma yeewu benn journée te defuma lu toll ni 70 fois ci istixfaar.
Waaw.
Mais suñuy wax tey ji jël tarixa, est-ce que ñëpp apte nañ pour jël tarixa?
Ñëpp.
Comme tey ji, waaw, ñëpp apte nañ, góor ak jigéen, pour dem jël tarixa?
Pour jël Tarixa.
Waaw.
Ci mën a respecter li nga xam ne loolee boo jëlee tarixa pare loolee nga war a respecter, est-ce que ñëpp apte nañ? Maanaam est-ce que ñëpp yeyoo nañu, man ak sama moroom ak keneen, pour dem jël tarixa?
Jël tarixa. Aha kañ, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, bi ñu ko laajee tarix bi ku ko mën a jël, mu wax la critères yi pour wan ne la ñëpp apte nañ pour jël tarixa bi.
Radiyallahu.
Ñëpp. Mu ne abid, kuy jaamu Yàlla, kuy topp Yàlla. Benn, kuy moy Yàlla, naankatu sàngara, tuxkatu yàmba, taxawaalukat.
Da ko war a jël ngir génn ci, waaw.
Waaw, génn ca.
Góor mën na koo jël, jigéen mën na koo jël, xale mën na koo jël, mag mën na koo jël, jaam mën na koo jël ba jaam di am. Xam nga moom mbiru jaam yooyu moom. yooyu xewatul moom.
Waaw, c'est aboli. C'est aboli.
Wallaay.
Yaa ngi dégg. Gor mën na koo jël, muy juróom-ñetti nit yi nga xamante ni mënoo ko génn. Kon Seydi Ahmad Tidiane yi dafa ñëw pour moom tarixam bi sax. In kunta baaban li najaati. Maamam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bi mu ko waxee jox ko sart yi na ko damaa bëgg nga doxal ma lii, moom dana koy ci sartu man bu ma naree nekk buntu sauvetage, maanaam ku ñëw ci man rek mucc.
Mucc mooy ca garantie ya yaa ko doon léegi. Léegi istixfaar, tudd Yàlla.
Waaw.
Julli ci yonent bi. Ci tënk rek, tudd Yàlla ak julli ci yonent bi.
Waaw.
Moo ci dooleeku ci.
Waaw.
Waaw.
Julli ci Seydina Muhammad ñaateel lay doon wala naka la ko war a sampee? Muy tarixa bi boo ko jëlee tamit da nga koy def. Li la war nag mooy fajar gi benn yoon la la wasifa war.
Wasifa.
Waaw, laazim mi ngi la war suba ak ngoon.
Suba ak ngoon.
Mais sopp na nag ngay wasifa suba ak ngoon. Ndax sax Sidi Ahmad Tijaan bi Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu gisee ci njàngaleem ne ku ko mën a def suba ak ngoon muy wasifa dana rafet. Si Cheikh El Hadj Malick ne dana rafetu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi dama ko fi bàyyi. Moo waral tamit muy tënk, te loolu tamit wax nañ ne ci stratège mooy bëggul woon nit ki am jot, am temps di fo diggante timis ak gee. Ndax mën nga julli timis ak gee dem defi leneen. Mu tënk la ci diggante booba pour bañ laa xam yi woowu nga wasifawaat ci ngoon gi. Fa tabarakallah, boo ko jëlee benn bokk na ci sart yi. Ñaareel ba mooy boo ko jàppee doo ko bàyyi. Ndax beneen bi tamit doo am ñaari sëriñ. Te loolu mën naa la ko définir léegi rek ci bu ñëwee ci côté politique.
Ci tënk, waaw.
Ci tënk rek, xam temps baa ngi ñu xoj.
Waaw.
Ndax yow boo doon voté ci tey, jël ñaari benn carte Macky Sall ak Ousmane Sonko, looy am?
Bulletin nul ngay am, bulletin nul ngay Bulletin nul.
Bulletin nul ci zaahir.
Waaw.
Waaw, loolu nag ci baatin nag boo ko amee tamit bulletin nul ngay am.
Dëgg la.
Dégg nga ko.
Moo tax benn sëriñ nga am droit.
Dëgg la. Haj Malick.
Waaw.
Haj Malick, thème yi ñett la bis ba.
Waaw, thème yi.
Waxoon nañ benn bi, yeneen ñaari thème a ngi ci des: la tijaaniya entre salafisme et wahhabisme. Oustaz firee ko tijaaniya ak gis-gisunu ñeneen ñi.
Dëgg la.
Boobu professeur Makhali Ba moo koy def.
Waaw, professeur Makhali Ba professeur la ci université Iba Der Thiam di nekk Thiès, di borom xam-xam, di ku jàngat ci ni tarixa bi di doxe, ndax def na ci ay gëstu yu yaatu yaatu ci bés bi. Moom itam loolu lay indi incha allahu taala. Mooy ñaareelu thème bi.
Thème ba ca des muy Haji Seydi Hadj Malick Sy.
El Hadj Abdoulaye Niass.
Ak El Hadj Abdoulaye Niass.
Deux modèles.
Deux modèles, waaw.
Muy ñaari modèle ci ñu muy.
Voilà, Alaaji Abdou Diagne, 100 ans après Lumière.
Waaw.
Sur la vie et l'œuvre de deux piliers de la Tidiania.
De la Tidiania. Gannaaw 100 at yoo xam ne génn nañ àdduna, ñu leen di fàttaliku. Ñoom de xam naa moom ñoom boo watu dana ñëw kii bés ba de.
Waaw, maanaam Cheikh Aboubacrin Ba Tidiane.
Tidiane, waaw.
Moom mooy waxtaan, parce que moom itam li ko Yàlla may mooy mën naa waxtaan ci kilifa diine yëpp. Tabaarkallaa, tax gëstu na ci ñoom, am na ñoo xam sax dafa bind ay téere ci ñoom.
Waaw.
Hommage bi ñuy
présenté nañu ko fii nii ci weeru koor bi rek.
Exactement. Rendre hommage bi ñuy defal Seydi Hadj Malick ak El Hadj Abdoulaye Niass. Moom moo koy def. Moo tax noonu lañ ko yaatale, incha Allah. Xam nga bés bi ni muy doxee, bu ñu xëyee 9 heures ba 11 heures, mboolem ñi tàggkati yonent bi nga xam si dañuy tagg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, dañ leen di wax ngeen ñëw ci bis bi.
9 heures, waaw.
Xasida goo xam ne mag wax na ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu rek, ñëwal ci bis boobu nga wax ko ko. Tabaarakallaahu, Moustapha Jamil Cissé ak Maodo Dieng ak Abdourahmane Jigéen ak yeneen seen nawlay tàggkati yonent bi dana ñëw fekk si leen foofu. Ci loolu la ñuy nekk ba 11 heures. Bu 11 heures jotee nag, ci la conférencier yi di tàmbali. Waaye bu conférencier yi tàmbalee nag ba añ jot, ci la ñuy door a dem nag ci xéewal yi, ndax bis bi itam dafa ànd ak loo xamante ni mooy teraanga, mooy bernde. Waaw, ku ñëw ci bis ba ay bernde ñi at mu jot dañ koy def. Moo tax bëgguñu benn taalibi Tijaan bu fa ñëw yor dara loo xam si da nga naan bu ma demee mën naa am ma xiif, ndax foofa doo fa xiif te itam doo mar, incha Allahu taala. Te niñ ko defee, ñun waa collectif bi noonu lañ jëlee ci suñ poos ci wàllu transport. Fu waay nekk, bu sa kaar feesee, boo ko indee, ñun waa collectif bi ñoo la koy fayal kaar boobu. Li ko def nag mooy dañu faciliter nit ñi pour que ñu mën a def seen transport, mën a ñëw te duñu sonn, ndax daraje Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax ñu ñoo koy financé ci xéewal ya, ci wàllu transport, ak itam dugal leen ci salle bu ñu climatisé ci institut islamique, ñu nampaat ci seen tarixa, waaye itam xamaat lan mooy doxinu jamono.
Ñu leen ci jàppale autorité yi wala?
Non, amaguñ ci nag benn soutien bu jóge ci bitti lu dul collectif bi. Ñoom ñooy cotiser seen ay weccit, seen i dërëm ak i ñaari dërëm.
Te sollicité
At mi yëpp ñi ngi sollicité nag, ñi ngi sollicité. Bu dee ci tarixa bi nag moom, am na ñoo xam si danañ ci jàpp, parce que édition bi ñu njëkk a def ci institut islamique ca foire bu Dakar, Serigne Moustapha Sy, responsable moral dairatul Moustarchidine wala Moustarchidaat, xaalis ba ca gën a bëri moo ñu ko jox. Ci sama loxo man nii lañ ko teg. Ñaareelu kilifa gi ci tegaat dugatal loxo mooy Serigne Mansour Sall, xalifa Serigne Abbas Sall te génn àddina jamono yële. Moom itam la ca gën a bëri moo ñu ko jox. Xëy na nag am nay taalibe tijaan yu am yéene, xëy na dañoo xamul bunt bi, waaye rek dëgg-dëgg collectif international de taalibe Cheikh yu bari maanaam lii may wax nii, ñoom ñoo koy defal seen bopp, ndax amaguñ ci beneen ndimbal bu jógee feneen, incha Allahu taala.
Da nga ne mag ñi liñ bind ci Cheikh rek sama xel daj bay xasida gi Seydi Hadj Omar Ndaw bind ci Cheikh Habibi wa Amali imaamul musawwadu xalifatu hadina nabiyu Ahmadu.
borom yow waaqit Wallaay.
Ndeysaan.
Wallaay
Bind ko ci Cheikh Tidiane
Ndeysaan.
Ñooñu muqaddamu tarixa bi.
Waaw, moo mag a mag a mag.
Ndeysaan. Macha Allah.
Mais xam naa ne Aboubacarine Ba moom, déglu waxtaanam doon na neex trop, ndax am na waxtaan bu mu des boo xam ni silsila yi am ci tarixa bi, ku nekk ak fa nga jëlee def na ko. Waxtaan boobu man maa ngi ko wut ba léegi mënu ma ko am, mais lu ama am solo la. Di wax ne ñi koy màggal ci dëkk bi tamit bëri na ci réew mi.
Waaw, bari.
Keroog maa ngi koy wax fële ca Kaolack.
Bari na. Waa kër Hassan Deme, ndeysaan.
Njabootu Thierno Hassan Deme. Tukulóoru Baay.
Te ñoom nag bokk nañ ci ñi ko jëkk a def, waa kër Alaaji Hassan Deme ak waa kër Sëñ Abbas Sall.
Hassan Deme. Sall.
Bokk nañ ci ñi ko dëkk di ko def ci Sénégal.
Macha Allah.
Boo demee ca jaabi it, sëñ Modou Seck borom Cheikh Tidiane mën gaa yi dañ ko fay def, incha Allah rabbi.
Waaye sëriñ, ma nga baal ma tuuti rek.
Waaw.
Collectif bi, xam nga buñ ko waxee nii, xam naa heure bi jeex na.
Jeex na, waaw.
Day mel na daayira la, waaye du daayira.
Du daayira.
Waaye nag dañu wuuteeg association yu bëri. Xam nga daayira yu bëri dañuy ñëw rek bu dee àjjuma wala leneen ñu ñëw def ko.
Ñu daayira rek dem.
Ñibbi. Ñun dañu def ay réalisation collectif bi.
Waaw.
C'est-à-dire dafa investir ci wàllu économie. Fii may waxee yow, dañu am agence de voyage, Rahma Voyage, boo xam ci collectif bee ko moom, pour yombalal taalibi tijaan yi ñu mën di dem fees at mu jot.
Voyage.
Moo demee da nga gis Rahma Voyage, collectif international taalibi Cheikh moom moo ko initié, ak yeneen yoo xam si dana mën a indi dara ngir yombalal taalibi tijaan yi ñu mën a seeti Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Ba man mi demoon naa fa bu yàggul ngir dem siyaar yi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane.
Bu ngeen demati ñaanal leen ñu waaye ñu ñaanal.
Am na solo baax, ah, vraiment. Vraiment.
Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Macha Allah.
Yal nañ ca yegg ak jàmm, incha Allah.
Amiin yaa
Le 14 septembre, incha Allah.
daje ceeg ngërëmu Yàlla.
Incha Allah rabbi.
14 septembre boobu nag mooy daje ak bis bi ñuy fàttaliku génn
Àllarba ci institut
Alaaji Abdoul Aziz.
àdduna Seydi Hadji Abdou Aziz.
Dabakh radiyallahu taala anhu.
Ak tamit Serigne Daara Alhaaji Modou Ka ca Maabo.
Xoolal loolu.
Ca lañ koy ñaanal.
Xoolal loolu. Yiw mu toll noonu.
Wallaay, wallaay.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Muqaddamu Cheikh Tidiane bu mag la woon.
Radiyallahu anhu.
14 septembre boobu noonu mooy tombeek génn àdduna.
Macha Allah.
muy génnoon àdduna 14 septembre 2020.
Bis bu am solo
Macha Allah.
Kon dañ ci fàttaliku kilifa yëpp, fàttaliku ci maam Alhaaji Abdoulaye Niass ak Seydi Hadji Malick Sy ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñaan Yàlla daal taas ñu ci seen barke.
Macha Allah. Amiin.
Cheikh na Tidiane, Cheikh na Chérif
Amiin.
radiyallahu taala.
Amiin. Yàlla nañ ci borom bi yóbbu, incha Allah rabbi.
Radiyallahu anhu. Yóbbu jàmm, incha Allah.
Àllarba ji di ñëw lay Doon incha Allah. Donc di jaajëfal bu baax a baax El Hadj Malick ci teew gi, waaye itam ci teewlu gi amoon na solo bu baax a baax. Di jaajëfal Oustaz Alioune Mangane, ñu ngi lay jaajëfal tamit bu baax a baax ci teew gi, waaye itam ci teewlu bi bu baax a baax. Serigne di
jox di jox daje ñëpp Touba. Walf day dem Touba, ñu dem màggali incha Allah rabbi. Ak 4 mai bi tamit. Kon ñaari rendez-vous la yoo xamante ni rek
ñun bu ñu jógee ci 4 mai gi dañuy jël autoroute bi dem Touba incha Allah.
Touba incha Allah.
Fekk fa waa Touba.
Fekkee
kon ñu joxe di daje beneen yoon incha Allah.
Incha Allah, fekkeek tal lañ ciy ñaan sunu borom yi defal ñu ci lépp loo xam ne lu ñu ci jaamu la, yàlla nañ ko yàlla nangul, waaye itam daal di ñu ciy defal ngëneel, ñu fekke ko tamit ay ati at incha Allahu rabbi, muy katmiya bi de comme muy li nga xam ne moom mooy màggal Touba. Foofee la ñuy jaaree mbokk yi di leen tàggu, tàggatoo bu du yem fii nag incha Allah.